Gërëm naa ne Yàlla mooy sama borom. Wal xanifatu maslaki, diinaam jii di lislaam mooy sama soobuwaay, fa laay jaar. Imaam yi rasulullahi la ataxallafu. Yenent bi alayhi salaatu wassalaam mooy sama ilimaan, du ma uteeg moom. Moo tax bi am ñu di ko sànni taraak naan bàyyi dafa indi ci diine ji lu ci bokkut, mu ne: fa in qiila qad adlaltu falxaqu shahidun ala annani ma xittu an nahji haashimi. Bu ñu waxee ne man damay réeral nit ñi wala damay réeral nit ñi wala damay sànk nit ñi, maa ngi seedeel Yàlla ne man teggiwuma sama tànk ci yoonu yonentu bi alayhi salaatu wassalaam. Kon Yàlla moomu la def mu nekk boromam, yonent bi la jël mu nekk qaidu masiratam. Te wax na ko, da ngay ànd ak moom ci diwaanam yi di xool, gis mu di la wan ne amut ci benn gannaaw bu mu rangé wu lu dul ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa man li siwal haadi yarumu qiyaadati fa daaka al muanna al muanna wa huwa ashqa wa axyabu. Képp koo xam ne yaa ngi may jéem a ommat, nga di ma jéemale yóbbu ci keneen ku dul yonent bi, yaa ngi noppal, yaa ngi sonal sa bopp, te kooku mu ne kenn gënu koo perte. Fa man li siwal haadi yarumu qiyaadati fa daaka al muanna wa huwa ashqa wa axyabu. Nga ne ko yonent boobu mooy kan? Mu ne fa kaana maashi wa intiaashi bi dikrihi fa qulu jihaaran inna barhama qad ashiq.